Stade bi gis nañ chaque open press ñu koy defee fii, mu bokk ci innovation lamb. Lamb ñun ñi ñoo ko moom, képp ku koy taaral dañuy ànd ak yow. Gis nañ tey amul benn police boo xam ne mu ngi fi, kenn newu fi, mais sécurité bi mu jaar yoon, ñu def ko mu daal di neex. Lii mooy lamb. Lamb du sagoo rek, ñun ñoo am sac. Kon boog dañuy ànd ak nit ñi, ñuy gën a defar lamb, ñu gën a yaatu suñu bopp ci lamb. Moo tax daal ma lay bàyyi nga doxal rek nga continuer. Si sama ñu ngi leen nuyu kon di la siyaare.
Ah, ñu lay fay kilifa yi. Gannaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di wax na jërëjëf Serigne Touba, jaarama Maam Seera Fall, keroog la ko sëñ Matar Mbacke, di nuyu àdduna ñëpp, yow rawatina Ngor, Yoff, Waxaam, Almadi, Tarawo. Maa ngi nuyu àdduna ñëpp, di nuyu fukki penc ak ñaari, yow di nuyu Ndakaaru bi ñëpp, Fass, Médina, Colobane, Gueule Tapée, Grand Dakar, Bentali, Bisteri, ñëpp di bëggee ñëpp, Derkele ñëpp, Grand Yoff, xam nga, Grand Médine, Parcelles, Guédiawaye, Jëppal, fépp fu waxee wax rek mooy loolu. Waaw, di nuyu nag toujours booy Fass, maa la nuyu bu baax, ama seen fay. Di nuyu mbër yi fi ñëw yëpp, di leen sant, di leen gërëm. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu waa Ngor bu baax a baax. Yaa di leen wax ne man sama champion ak sama dégg daali si làmb ngir ma doon roi des arènes bi ñu bëgg ma indil leen ko. Sama làmb si ñoom la dépendre. Suñ ko bëggee, barki Maam Seera Fall, ma indil leen ko. Lépp si ñoom la dépendre. Ma ama dara lu leen sut, ama dara lu leen gën, te ragaluma tamit fi ma jëm. Bu dee roi des arènes, ay coono moo koy jël ak liggéey, te ay xale lañ, bu ñu liggéey dañ koy def. Waaw, sama làmb nag si ñoom la tegu, kilifa yëpp. Waaw, di jégalu ñëpp. Waaw, di lancer appel jàngi sir fóolu na. Waaw, samedi la 17, incha Allahu rabbi, naka Ngor ñëpp waajal, àdduna yëpp. Waaw, di woo sirif yëpp si làmba ji, di leen woo ñëpp ñëpp ñëpp, di sant di gërëm. Waaw, di sant yéen journaliste yëpp, di leen wax ne ñoo ngi jégalu massa coono, am ñu seen fay. Waaw, yaa salaam.
Modou ay ca doxalal abu.
Siteu, ñu ñëw rek ci li nga xamante ne mooy ci bis bi, ñëw ci adversaire bi nga xamante ne tey am mooy Naaru Sokaas. Da ngaa njëkk def sa première sortie, premier examen, nga ñàkk sa diggante Alioune Sèye Junior. Ñu gis sa diggante ak Naaru Sokaas, nga jël combat bi ah sérieux ci trop, gis yi nga ànd ci say mbokk, liggéey ci lu doy waar. Lan nga fas yéene indi Naaru Sokaas ci combat bi?
Waaw, Naaru mooy li ma kon fas yéene indi. Yaakaar naa ne su ma taxee fii di ko wax, père bi Diop danaan booy bi cuune la, ngaak la. Loolu footu mbir néeg la. Waaw, comprendre nga, man dafa ma bokk si làmb, dafa war a am fu ma dem si làmb, dafa war a am lu ma war a mën a def si làmb. Waaw, mais du ay détail quoi. Yàlla baax na, da am fu ñu jugee. Kon wax ju bare gi sax du ko jar. Bar sëñ Fallou dafa am fu ñu jugee, mu métti ñu torop. Yow moo waral man samay xarit pour ñu gis ma sax problème la. Si lépp nag ma tee sama bopp, dëxëñ sama bopp, xam fi ma jëm, incha Allahu rabbi, waaw.
Mais ki ngay bëreel amul, am na différence de taille bu ci am ak diggante adversaire yi nga xamante ne yi nga doon bëreel. Boo xoolee ku ci mel ne ci combat bi nga jógee, Naaru Sokaas boo ci adversaire yi nga xam ne yi ëpp taille ci adversaire yi nga jot am ci làmb.
Non, man jàppee ma ko loolu sax. Ñun suñu igri am na façon bépp làmb la rek. Waaw, Naaru suñu mag la, suñu lépp la. Waaw, nañ dégg lépp si loxo yi Yàlla, incha Allahu rabbi. Man samay supporter daal, li ma leen di dig mooy ñu sangu ba set. Waaw, xeen parfum yu neex, sol t-shirt yu seer, kon niñ yàgg def. Waaw, ñu waajal bis bi, ñu dem, incha Allahu rabbi, ñu ñibbise bu neex si kàttanu Yàlla, incha Allah. Waaw.
Mais daanañ gis seen signature bii passé, nga ñëw agressé Naaru, taxaw ci kanamam. Jour boobu noonu ñu gis nga aalu ci kaw. Lan la combat bi ne doy wala bis bi dafa dépassé Siteu wala?
Bés mënuma dépassé man. Waaw, barke Seera Fall. Waaw, bis man mënuma dépassé. Di sant Yàlla, am na ñoo xam te ne maa ngi ànd ak ñoom depuis xale ba léegi. Yàlla dogal na benn yoon lañ mas a gis Siteu mu daanu suuf. Depuis mbapat fu nekk ñu dem fa, ànd fu nekk si tund bi yëpp, benn yoon lañ gis Siteu ni mbër daaneel ko, ñoom ñu teg ci seen bët. Am na ñoo xam te ne masuñu gis loolu dul keroog. Kon man ñooñu noonu am mu metti woon trop quoi. Yàlla baax na, incha Allah rabbi. Waaw, maa ngi sant samay xarit yëpp nag. Waaw, ba mu mettee, waaw, sant Yàlla quoi.
Ok Siteu, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar. Dañu gis nga jógee sa combat, perte ko sa diggante ak Alioune Sèye Junior. Si diggante bi ñu gis benn champion ngeen am ay relation ba ñu dégg sa biiri kàddu ne da ngeen di bokk sax di fanaan, ñu dénk la ko, muy Omar Kane Reug Reug. Champion boobu ana tey lan la représenté sa carrière ginnaaw défaite bi nga ànd ak moom war a dëgg ma sa diggante ak Naaru Sokaas?
Waaw, loolu sant Yàlla rek. Waaw, xëy na dafa baax rek, xam nga rek, si lépp toppatoo na ma si lépp. Waaw, lépp lu war si man def na ko. Man yaakaar naa du Naaru sax, li nekk sama kanam la quoi. Waaw, di sant ñëpp, àdduna ñëpp.
Lan moo wundu relation bi?
Jàmm ak salaam rek. Sama mbokku lébu la. Ñun lu ñuy dund lébu la, lu ñuy dog lébu la. Mooy nii Ngor laa dëkk, ay lébu laay làkk.
Waaw, ñun moom la ñuy dund, moom la ñuy nooyee, moom la ñuy doxee. Waaw, mooy loolu. Di woo 121 tund lébu yëpp si làmb ji. Di leen woo bu baax. Waaw.
Par rapport ak adversaire bi nga am, kenn ku ne xam na ne dafa aay ci ay xale. Parce que Lac Rose bi muy tëll ko freiné.
Waaw.
Yanda bi muy tëll ko freiné.
Dëgg la.
Caat bi muy tëll ko freiné. Gis nga ko moom ak Baba Jaxal. Tey nga am ko mu jóge ci défaite, nga jóge ci défaite. Combat bi am lu muy représenté ci carrière bi. Lan nga nar?
Waaw.
Ci dimanche.
Li ma nar mooy ngir bañ wax ji bañ a guddee rek. Waaw, li ma nar, li ma waxoon sa waay rek sànq abul, bu ma taxee fii di ko wax, Ibi Diop danaan kii ngaaka la, parce que loolu footum biir néeg la. Waaw, li ma si wax daal mooy na waaj rek, bëri naa ay xale. Waaw, Yàlla dogal na xale bu mu mës a bëreel maa si gën a nekk xale. Kon damay ñaan Yàlla rek ñëw jël li ma moom dem sama yoon, incha Allah.
Mais yow sax nga giite nga sax Naaru Sokaas.
Waaw.
Sampu jaaga génne ndel li.
Waaw, loolu noonu mooy suñu carte Ngor. Waaw, ñun amul xalaat.
Jure.
Waaw, ki la gën a nekk xale, boo ko tooñee mu jure ak yow. Waaw, te ñun buñ dalee sa kaw, état bi ngay woon ndimbal. Kon bu taxee fi naan ay naaru xeex ak moom rek, leneen la ñuy wax. Waaw, sant Yàlla.
Mais sañ ngaa jure ak moom am njaay joxul jóg.
Waaw.
Waaw, te ñaago lu raw loolu. Fii maire bu lay conscience danaan ab dóor dóor la, bu la ñikkee bu nangu ku la ñi ko dóor. Bu la dóoree balaa ngay daan fayul. Kon kooku noonu kenn du ko woo si ay xeex quoi. Waaw.
Présence su Ada Fass aussi tamit gis nañ ne loo xewle day ñëw teew, gis nañ fi sax ku mel ni Caatu Yoff.
Dëgg la.
Waaw, Ada sama waay la, loolu lu dul làmb moom sama waay la si lépp, yàgg nañu trop depuis mbapat la. Waaw, yàgg nañ lool, di ko sant bu baax, di ko ñaanal carrière am, Yàlla taxaw ko si lépp. Di sant tamit Caatu Yoof tamit, maa ngi koy ñaanal kalaaf bi mu dugg, Yàlla may ko mu jël ko. Waaw, bu ko jëlee ñun suñu sac la, ñun lébu yi Ndakaaru yëpp, loolu suñu ndam la, suñu fierté la, yal na ko Yàlla may mu jël kalaaf bi. Waaw.
Adversaire bi, gars yi ku ci am question wala ñu kii ko rek. Adversaire bi dañu gis ne dafa fonk combat bi. Adversaire bi dañu gis ne dafa fonk combat bi. Gis nañ keroog signature, ñu gis benn développement ci moom. Te combat bu mas a fonk bu nekk, bu àggee ci le jour si dina métti ci adversaire am. Boo ñëwee fekk fa lu wow kongu nag.
Waaw, li may wax rek, ñaanuñu Yàlla mu yomb, ñaanuñu Yàlla tamit mu yomb. Ñaan naa bu ma koy daan ñu ne kii indi na doole, indi na lépp. Loolu laa ñaan Yàlla, moo gën ma daan ko ñu ne indiwul dara.
Da nga bëgg fekk fa naaru bu pare.
Waaw, bu pare. Di sant tamit waa stade bi ñëpp, ñi ñuy jox stade bi, maa leen di sant bu leen gërëm bu baax a baax. Waaw, ama seen fay. Jàpp nañ si bis bi bu baax a baax, commune de Ngor bi, monsieur le maire, ñoom ñëpp jàpp nañ si bis bi bu baax. Maa leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Waaw.
Wuy lamb lamb nga ne.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum Ngor, salaamaaleykum Yoff. Waaw, di nuyu ñëpp, di masawu ñëpp, di ziare ñëpp, di ñaanal ñëpp. Waaw, Siteu bu Ngor nag moom dañ ma yóbbante si moom. Waaw, dëgg neexul, xam nga laamu da ngay laajte comme du new ba salaat ak ñax bokkul, bala nga koo xam nga bi nekkal booy bi ndaanaan la.
Dëgg la.
Wax bàyyi leen xel Siteu bu Ngor ndaanaan la.
Waay yow.
Tey résultat yaa ngi nii, booy bi judduwul duy stade. Tey jomam moo ko may ak fair play ak bëgg mbokkam, bëgg koñam. Xoolal, bëri xaalis taxul nga amee nit.
Dëgg la.
Bëri yére taxul nga amee nit. Xol bu rafet mooy may ay nit. Mais dafa am si lu mu jóge woon, am si lu mu dellu.
Waaw.
Di laal koo xamante ni yàgg naa freiné ay booy. Dëgg neexul. Naar bu tuusee mu neex, bu bëree mu neex, waaye am na déclaré na guerre kat.
Ah.
Naaru Fass, Naaru Sokaas déclaré na guerre kat si tuus. Ndax booy bi li mu commencé fii, bis bu ko duggee ëppee stade, ñëpp xam ne booy bi ñëw na. Mais li ma koy laaj mooy mairie bi doon jàppale si ay billets. Est-ce que pare na pour jàppale leen? Benn question.
Waay.
Beneen bi si des mooy moom dafa am fu mu jógee, am na lu mu yokk.
Dëgg la.
Est-ce que préparé na contact bi? Parce que ñi yokkoo ñëpp si booy am nañ problème si biir géew.
Dëgg la.
Waaw.
Lamb question am na solo.
Maire bi ci côté
Ci mairie bi ci côté billet.
Waaw, li ma la wax rek, maire bi mooy yombal nañu mbiri, jox nañu stade beeg lépp, di leen di sant, di leen gërëm. Mais bu rawee loolu, bu weesoo loolu, mooy billet yi. Man samay moyen laay bëree, samay moyen laay demee, samay morom ñëpp xam nañ loolu. Lu ma mënta am dama koy def si sama làmb toog.
Autorité Ngor yi.
Barki seera, bu may yeew du ma ndékki sax, yàgg naa ko def si ay làmb. Samay morom ñii ñooy joxe seen lépp, moom laay duggee si àll bi, moom laay jëndee li may fayeku lépp, moom laa koy def, sama avance, sama reliquat lépp. Comprendre nga, samay moyen laay doxee.
Ci xale bu mel ne Siteu bu Ngor.
Waaw, di sant Daaka bu baax a baax, moom sant Yàlla quoi. Maire bi ñu ngi ko siy woo bu baax. Xam nga ku jël ay 30 bolok, 35 bolok yi billet di demee si ay moyens, ay moyens moromam, ak di sant samay jigéen bu baax, ama seen fay. Comprendre nga, bu demee ba noonu ñu ngi koy woo si ticket yi ak si kaar yi, di ko wax ne ñun sasuñu ko ñaar, sasuñu ko benn.
Dëgg la.
Yee 10 lañ ko sas ak kaar bu ne ak yu nekk ak kaaram, ñu ngi ko si woo bu baax a baax.
Waaw.
Mais lamb dane xale yi nga xamante ni yëpp dañoo ñëw ci lamb, progressé, yokk doole yu bari, dañoo essayé, ñoom problème mu bëre ci seen kaw doole yooyu.
Waaw, ci côté
Waaw, sant Yàlla, lamb ji def nañ lépp. Waaw, contact nañ, def nañ lépp. Boo xoolee ñu melaat nii sax, contact bu bare la. Waaw, loolu noonu sant Yàlla quoi, incha Allah.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie, am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw, jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi